Bu ngoonee nay jàng. Loolu nawet bépp na ci def loolu. Noor bi nag li tàmbalee gaaw ba ci àll ba def loo moo fi gone gi dara lu dul jàng ak wëgg aw nag. Lu mënta ñàkk leneen na leen ko yemale ci alxames yi ak ajuma yi. Kon jàng ak liggéey lu mën a ànd la ci nos bi mu ko nosee woon. Waaye nag dafa diis nag, moo tax ñu bari ci gone sax dañ ko àttan ñaar. Waaw, mu doon koo xam ni ci wàllu bëgg bëgg gone ak yërmande jëm am ci ñoom ak cofeel gi, maanaam foo ko takk rek wees na ko. Waaw, ndax gone gi saa bu ñu ko indilee sëñ bi, sëñ Saliou, gone gan lu mbooloo mi bari bari, lu mu xat-xat, bu ñu ko nee ñii gone gan yu ñuy jébbale la, dana arrêté liggéey bi mu doon def bañ jébbale gone yooyu ba mu bàyyi leen xel ba noppi, léegi door a continuer ci li mu doon def. Kon dana woon gone gi ni ko lii ñu may jox lépp nii yaa leen gën a wér, yaa ma leen gënal. Te bu duggee ci biir li muy xat-xat, bu duggee ci biir la muy jëkk lijjanti mooy ana gone gan yi, ñu andil ko gone gan yi. Saa bu xëyee suba teel, gone gan yi lay woolu ñu ñëw. Yi saa suba teel da nga ko fekk mu jox leen lu mel ni beñe nii. Suba teel kenn du xëy seegul. Guddi gi bu demee ba fatu képp des ci, day woo gone gan yi ñëw fanaan moom tëdd nii ci rom bi. Waaw, yërmande jooju la daan am. Am na ay jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko, am ku leen puus daal ne ay gone yi topp leen. Sëñ bi ca saase la jël kaala gi dar ko ci bët yi, tàmbalee jooy, daal ni ko sallaaw sallaaw, bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg. Waaw, loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni bu mu amoon la ci ndaw ñi. Yërmande jooje nag damaa ragal ni moo tuuse xol yi ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko. Waaw, ba jamonoom gone yëpp yëgandoo ko moom Sëñ Saliou. Liggéey bi it day xam ni da leen daan wax ni leen jataay bii ngeen di jataayoo ak man de neex na ci man, neex ci yéen, waaye nag dafa gënut. Waaw, neex na ci man, neex ci yéen, waaye dafa gënut. Nga xam day bëgg jamono bu ne am na ci moom yërmande ba ci yemukaay ba, waaye nag daf koy bëgg nër gën ca la gën ci moom. Waaw, jëmm la joo xam ni ndax loolu yi mu waxoon Sëñ Souhaïbou bu ne ko léegi dama bëgg nga jox ma ci ma léegi la ci Sëñ Tuubaa. Kon yow ko Sëñ Souhaïbou bu jox da leen a ber ci barab, jox leen matériel, boole leen nag ay jëwriñ, jox leen aw jiwu, waaye lu ñu fa liggéey rek daf ko yóbbu ci Sëñ Souhaïbou. La ñu fa jëkk liggéey ci at moom mat na 12 million ak 100 bay ko dugub. Waaw, noonu mu ko waxee ne ko léegi jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci Sëriñ Tuubaa Yàlla suñu borom.